Salaamaaleykum chers téléspectateurs et internautes, yéen ñi safoo seen chaîne bi nga xam ne mooy Paco TV. Tey ñoo ngi nii suñu biir émission bi nga xam ne mooy Noo ko gisee. Ñu del ci première émission bi. Tey ñu dalal benn conseiller bi nga xam ne mooy monsieur Pape Sow. Pape Sow nekk na conseiller municipal de la commune de Tivaouane Peulh Niaga et Niakoulrab, bokk ci élection yi di ñëw, mu nekk li bokk ci conseiller départemental au niveau du département de Rufisque, bokk ci la liste majoritaire. Tey moom lañu dalal suñu biir émission bi nga xam ne mooy Noo ko gisee ci Paco TV. Ñu bàyyi monsieur Pape Sow mu nuyante ak mbokk yi. Monsieur Pape Sow.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi waa Paco TV nga xam ne ñoo ma seet si, di la nuyu yow Lamine nga xam ne yaay organiser émission bi, di rafetlu seen taxawaay ci commune bi. Liggéey bi gis nañ ko, rafet na. Waaw, man la nag Pape Sow, nekk conseil municipal ci commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab, bokk nag ci tamit ci liste département bi bu coalition Yewwi Askan Wi ci élection locale yi ñu jëm.
Monsieur Pape Sow, première question bi ñu lay posé mooy par rapport ak recours yu bëri yi nga xam ne am na tey biir Sénégal. Ñu gis ko, ñu am ci seetlu sax ci biir commune bi, seen coalition bi nga xam ne mooy Yewwi Askan Bi. Gis nañ ni am na recours bi ngeen dugal au niveau communal. Ñu bëgg nga ñëw ci tuuti étude, leeral ñu ci tuuti, ñu xool yow noo ko gisee par rapport ak recours yooyu noonu.
Voilà, ñun affaire recours yi, wax dëgg Yàlla, liñ ci am xol bu jeex lañ ci am ak xol bu naqari, ndax franchement dañu nekk di defar suñu ay liste. Defe naa 11h30 lañ jógee ci suñu siège bu Yewwi Askan Wi bu Tivaouane Peulh pour dem sous préfecture bu Sangalkam pour déposer suñuy liste. Ñu ngi dugg ci sous préfecture bi, suñu mandataire mu ngi dugg ci sous préfecture bi minuit pile, fekk na mu dugg ci biir. Léegi nag ñun ñu nekk en face di yeggali liste bi, ndax motul woon, ñu ko doon yeggali. Ci biir yeggale bi nag dafa am ay carte d'identité yoo xam ne nii yenn yi dañ ko bàyyi woon ci siège ba, jotuñu ko woon indi. Ñu defar liste yëpp, liste majoritaire bi defar nañ ko ba mat na, suppléant bu majoritaire bi defar nañ ko, mais dafa manqué woon quatre personnes ci suppléant majoritaire bi. Biñ ñëwee ci liste proportionnelle bi, defar nañ ko ba mat, mais biñ ñëwee ci suppléant proportionnel bi dafa manqué quatre wala cinq personnes. Léegi nag bon, comme heure bi jot na, noonu lañ ko dugalee, mais clé bi pare na. Mais bi ñu ñëwee di dugal, am na ñaari nit wala ñetti nit yoo xam ne nii suñu kanam dañu dugg di déposer, ñu ne leen manqué ngeen benn nit, kenn ki kooku sànq kii Bambilor la jógee, mandataire boobu. Mais fi mu toog la toog, yónni ki mu àndaloon ne ko demal Bambilor nga jëlal ma fa benn carte d'identité, nga indil ma ko pour ñu mën a matal. Waa ji dem indil ko carte d'identité bi suñu kanam, ñu ngi toog ak moom muy xaar, indil ko carte d'identité bi, légaliser wuñ ko sax, noonu la ko dugalee pour mu matal. Am ñeneen ñoo xam ne nii tamit dañu ñëw, ñu ne leen da ngeen manqué, ñu dem ci jour bi, ci guddi gi lañ leen wax dem leen mottali ko, ñu dem mottali ko indi. Mais ñun li ñu jaaxal mooy ñun kenn waxuñu cinq yi ngeen manqué ci proportionnel bi suppléant yi ak quatre yi ngeen manqué ci suppléant majoritaire bi, ñëw leen mottali ko d'urgence. Bon, loolu nag lañu ñaawlu, ndax defe naa sous-préfet bi, comme ni mu ko waxee yeneen mandataires yi ne leen dem leen mottali ko léegi, waroon na ko mën a waxee noonu mandataire u Yewwi Askan Wi. Loolu nekkoon suñu problème.
Donc yéen da ngeen jàppoon ni loolu par loola, parce que ñooñu nga wax ni nee nañ leen pour ñu may leen temps pour ñu ñëw matali, ñooñu dañoo bokk si ñi nekk ci nguur gi jamono ji.
Waaw, loolu lay gën a nuróol, loolu lay gën a nuróol, ndax ci boo dee seet ci commune Tivaouane Peulh Niaga fii, coalition bi mën a indil ay jafe-jafe sonal coalition Benno Bokk Yaakaar, Yewwi Askan Wi la. Ñoom moom moo leen tere woon nelaw. Moo tax bi ñu amee occasion pour jéem a rejeter suñu liste, baaluñu ñu dara, ndax nee naa la sama kanam fi ma toog man maag mandataire, suñu mandataire fi ñu toog lañ toog ak beneen mandataire muy xaar ñu indil ko carte d'identité benn nit. Keneen génn déposé, génn, ñu ne ko motul, moom mu dem di wuti ay carte d'identité pour mottali. Mais lu tax ñun waxuñu ñu dem mottali? C'est ça le problème. Ñun looloo ñu jaaxal fi ñu toll nii. Kon looloo tax ñun ñu dugal recours bi. Mais première instance bi li mu wax, bon, sous-préfet bi la jàppale. Léegi dugal nañ deuxième recours bi, mooy instance suprême bi, mooy cour suprême.
Léegi nag ñu ngi xaar résultat yi nan lay mujjee. Waaw, boobu ba léegi daal ñu ngi xaar ci loolu. Mais bu nekkee nag liste département bi, alhamdulilah, boobu moom amul benn problème, boobu jàll na, jàll na. Maa ngi ci liste boobu bu département bi. Incha Allah damay battre campagne ci département bi, ndax ci liste majoritaire bi laa nekk. Kon il faut ñu liggéey, coalition Yewwi Askan Wi, il faut mu liggéey ci département bi pour mën a gagner département bi yépp, pour liste boobu mën a jàll.
Ok, monsieur Pape Sow, kon su ma la déggee, damay ñëw ci benn question boo xam ne l'opinion internationale ak l'opinion nationale même ñu ngi ciy poser question: est-ce que du problème maturité par rapport li ñuy wax maturité politique, li ñuy wax la coalition Yewwi Askan Wi tey jii toll na foo xam ne jëlul tous les engagements yi nga xam ne tey jii waroon na sóoraale toutes les avis pour bu demee mën a déposer, ñu bañ koo gàllankoor ci ay affaire de lii matul wala carte bi des na ak loolu? Est-ce que du problème de maturité politique comme ni ko nit ñi di waxee?
Waaw, loolu tamit mën na am, am na ci, mais c'est que boo gisee fii amu ci, mooy ñeneen ñëpp suñu kanam lañ leen wax dem leen mottali. Kon ñoom, comme niñ ko waxee ñeneen ñi, waroon nañ ñu ko mën a waxee ne dem leen mottali neuf personnes yi. Bu ñu ko waxoon Waaw, yoon may nañu ko.
Yoon may na leen.
Bu ñu ko waxoon kon ñun, ndax ñun ba 6h30 ñu ngi sous préfecture, ñu ngi fa ñëw minuit, ba 6h30 lañ doog a génn sous préfecture. Te bi ñuy déposer liste bi ay 5 heures, 5h30 moo jot bi ñu koy joxe. Mais kon bu ñu waxoon ne mottali leen neuf personnes yi, kon ñun dinañ mën a génn dem wuti neuf carte d'identité indi dugal ko. Mais ñoom dañ koo téye noonu ba mu neex leen, ba mu am benn fan, ñaari fan, ci lañ doog a woo mandataire bi ne ko dañu rejeté liste bi ndax motul. Te loolu ma ciy wax, boo demee Diamniadio, suñu liste Yewwi Askan Wi, am na liste boo xam ne nii motul. Ñoom ñooñu sax ëppale ay nombre de personnes ñu manqué, te sous-préfet boobu rejeté wu ko, complété wuñ ko, rejeté wuñ ko. Ci liste proportionnelle yi, suppléants yi, ñoom dañoo manqué, ñaar yëpp dañoo manqué ay nit comme ñun niñ manqué ay nit, te terewul ñoom ñu ngi ci course ba léegi. Kon loolu dafa dépendre ci sous-préfet bi, n'est-ce pas?
Donc su ma la déggee mooy au niveau communal, jàpp nga ni Yewwi Askan Wi moo fi war a sonal nguur gi, looloo tax ñu teg manigance yooyu.
Effectivement, noonu la demee. Loolu moom c'est sûr. Franchement, commune boo dem nag, Yewwi moom la ñuy gën a sóoraale. Loolu moom mooy dëgg la, Yàlla bëgg, loolu mooy li am. Ndax boo gisee ñi composé Yewwi Askan Wi, loolu du ay caaxaan. Grand Parti, Malick Gakou, Aïda Mbodj, nga jël Ousmane Sonko, nga jël Khalifa Sall, nga jël Mansour Sy Djamil, nga jël Ahmed Aïdara, nga jël PUR. Ah, loolu boo ko génnee ci Sénégal jeex na. Loolooy Sénégal, loolooy Sénégal.
Waaw, ñu gis aussi, monsieur Pape Sow, pour ñu ñëw ci côté communal ak côté départemental, question beneen bi ma lay posé mooy nekk nga fi conseiller au niveau communal, nga ñëw encore pour nar a bokkaat ci conseiller au niveau départemental. Tey jii nii yow, en tant que un natif du département de Rufisque, commune de Tivaouane Peulh, Niague et Niakoulrab, tey jii ban maire nga gis ni moom moo profilu maire bi nga xam ne moom nga gis moo war a mën a téye département bi tey ba mu gën a mën a jëm kanam?
Waaw Lamine, question boobu benn question bu am solo, ndax loolu mooy avenir u Tivaouane Peulh. Franchement, loolu avenir u Tivaouane Peulh, ndax boo dee xool Tivaouane Peulh, suñu mandat bii, ñun ñooy premier conseiller municipaux yu nekk ci Tivaouane Peulh. Loolu histoire la, loolu histoire la bu ko loolu xam naa dinañ ko jàngale ci école yi, n'est-ce pas? Ñun ñoo nekk premier conseiller municipaux yu Tivaouane Peulh. Tivaouane Peulh day doog a nekk commune. Temps bu njëkk ba communauté rurale la woon. Ñun Yàlla defal ñu sutura nag, ñu bokk ci ñu njëkk a doxal ci loolu, ñu ci sant Yàlla. Mais nag Tivaouane Peulh, il est temps mu yokku, développé. Comme man ni ma koy tàmm di waxee rek, man dama jóge sama kër Géejawaay, sama kër papa, bàyyi fa ndox, courant, téléphone sama biir néeg bi ma doon fanaan. Man du ma noppalu tant que man sama kër gii ma dëkk, ndox, courant, téléphone, tëli daju fi. Boo gisee ma dugg ci politique bi, loolu la, développement total. Ci li ñuy xaar ci maire bi war a yor Tivaouane Peulh nag, loolu la ñuy xaar ci moom. Fi mu teg fekk Tivaouane Peulh, mu yóbbu ko ay jéego yu mag a mag a mag, pas yu ndaw sax, yu mag a mag a mag ci kanam, n'est-ce pas? Loolu la ñuy xaar. Bëgguñu tamit maire boo xam ne nii day ñëw pour dundee Tivaouane Peulh. Dañu bëgg koo xam ne bu ñëwee Day dundal Tivaouane Peulh, n'est-ce pas? Mais du dundee Tivaouane Peulh. Ñun loolu la ñuy xaar ci ki nar a jiite, ndax bii part naroon naa nekk candidat, mais comme ci parti yi, man grand parti laa nekk, dañ ne woon parti bu ne benn candidat nga am droit indi. Kon mënuñu woon indi ñaari candidat. Bi ñu suñu président Malick Gakou waxtaanee, maa ngi koy nuyuwaale au passage, nuyuwaale membre bureau politique bu grand parti bi yëpp, ñu ne ma: "Pape, kon bàyyil beneen candidat mu dem, comme moom moo la gën a féete mag, yow beneen yoon am nga ay chance pour nekk candidat." Noonu ci loolu la ñu waxtaanee, ma daal di bàyyi noonu, ndax parti bu ne benn candidat nga am droit woon indi. Yàlla def tamit ci biir coalition bi, li muy rëy yëpp, grand parti moo jël, moo mujj gagné, nekk tête de liste bi. Suñu candidat bi, candidat grand parti la jóge. Ki waroon nekk maire bu ñu gagné woon tey, candidat kii élément grand parti la. Mais nag Yàlla def na li muy def. Bon, xëy na mooy li gën, muy xaar daal fii.
Ci loolu tamit ñu gis ci ni foofu nekk na initiative boo xam ne ñu bëri ñu ngi koy rafetlu, parce que li ñuy wax booloo mooy doole. Tey jii nii loolu ñëpp gis nañ ko ci biir commune bi nii de grand parti dafa naroon am ñaari parti, mais da ngeen boole seen doole yéen ñaar, ngeen ñëw au niveau de la coalition, ngeen imposé wu ba tey jii nii yéen a jiite coalition bi. Loolu moom ñu bëri ñu ngi koy rafetlu. Franchement parler, dinaa la ko wax, ay école yu ma dégg ci biir dëkk bi, franchement ñu bëri ñu ngi koy rafetlu. Aussi ñu gis ni grand parti yi nekk na parti boo xam ne tey biir Tivaouane Peulh mu moo diriger coalition bi. Te aussi dem ngeen de telle sorte que nan ngeen def ba tey jii nii au niveau de la coalition, comme par parloo bi ak coow li nu mu bëree ci yeneen communes yi ak yeneen département yi, tey au niveau de Tivaouane Peulh dégguñu coow loolu noonu mu bëree. Nan ngeen agir, nan ngeen gérer loolu noonu?
Waaw, xam nga tamit grand parti dafa nekk parti boo xam ne nii parti bu organisé la. Ku nekk xam nga sa place. Looloo tax ñun amuñu problème boobu. Boo demee ci yeneen coalition yi ñu ko bokkal tamit, yeneen parti yi, ñoom it dañoo am organisation bu mat sëkk. Lu ñu wax loolu la ñuy def. Ku nekk ci parti ba xam nga sa place. Jaxasewuñu rôle yi daal. Boo gisee ñun suñu commune Tivaouane Peulh, choix bi yomb, looloo ñu dimbali, n'est-ce pas? Bi ñu tasee tamit, parti yëpp ku nekk amoon na candidat, mais bi ñu waxtaanee tamit, waxtaan nañ ne déggoowuñu, waxtaan nañ, déggoowuñu pour tête de liste bi. Mais biñ ko yóbboo CENI, ñoom ñu xool, mooy commission d'investiture nationale. Bi ñu ko yóbbee, ñoom it ñu xool, bi mu leen dépassé, ñu yóbbu ko CEMA, mooy ci leader yi, ndax ñoo yor dernière décision yi. Bi ñu ko yóbboo CEMA, mooy ci leader yi, ñoom nag dañoo mujj décider ne Tivaouane Peulh Niaga commune bi, grand parti mooy nekk tête de liste bi. Loolu la ñu àttee. Après ñëpp rafetal ko, ñu àndaat ci liggéey bi, defar suñu ay liste, defar li ñuy defar lépp ba ni mu demee nii daal.
Waaw mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee ba tey, ñi ngi woon suñu biir émission Noo ko gisee ci biir seen Paco TV. Mooy comme li mu wax ni njiit dafa am solo ci biir affaire. Tey jii nii dem na loo xam ne dem nañu ba am ci problème, ñu dem tey jii ñoom ci seen njiit yi, seen njiit yi jox leen ay ordre, ñu respecté ordre yooyu noonu. Mooy maanaam njiit dafa am solo ci biir société bi. Monsieur Sow, tey lan ngay tàggatoo ak mbokk yi, ndax fii la ñuy darkepp ak yéen ci émission bi?
Waaw, léegi li may tàggatoo rek mooy encore une fois di remercier waa Paco TV à travers sa personne, yow Lamine, ak techniciens yi ngeen àndal. Ñu ngi leen di nuyu ñeen ñëpp, ku mel ni Ibou ak Tafa, ñoo nekk ci caméra yi, di leen jaajëfal. Mais nag di lancer un message, ndax Pape Sow, depuis 5 ans, 6 ans maa ngi liggéey di préparer élection yi en tant que candidat. Maa ngi doon dugg ci dëkk bi di wax ak nit ñi, jigéen ñi, comme sama yenn responsable yi nekk Socabek, ku mel ni Ami Sarr, ñoom Aminata Wade, ñoom Ndeye kii, ñoom Daba Diop, ah, ñoom Mbaxaan, ñoom Cubuya, ak di remercier sama collaborateur Pape Faye, ku sonn ci liggéey bi, jàpp ci lu ne mu koy def ci liggéey bi. Moom sax moo nekkoon tête de liste suppléant proportionnel bi, moom moo nekkoon tête de liste. Te bi mu ñëwee ci parti bi yàggul trop, mais xarañteem ak engagement am ak motivation am moo tax biñ ne moom la ñuy def tête de liste rek, coalition bi ñëpp ci ànd, ndax dal gi, yaru bi, Ak engagement bi mu àndal. Ñeneen ñëpp wax nañ kii fii lañ lay def, fii la ñuy def, am mu am ay ñu opposé wu. Mais biñ ne Pape Faye moom la ñuy def tête de liste suppléant majoritaire, kenn tegu ci baat, ñu def ko loolu. Yàlla def, gis nga ni affaire yi demee. Maa ngi koy encouragé, di ko wax ne liggéey bi nañ koy continuer. Li may wax rek mooy sama responsable yi ma doon àndal di liggéey nañ ma déglu. Fii ak élection yi di jege, dinaa leen wax ñun nan la ñuy taxawee. Bu nekkee suñu liste day jàll, alhamdulilah. Bu nekkee suñu liste ci commune bi mujjut a jàll, dinaa leen wax nan la ñuy def ak kan la ñuy àndal ci candidat yi des. Loolu nañ ma déglu, dinaa ci ñëw ak ñoom ci fii ak ci kanam daal, élection yi gën a jege, incha Allah.
Mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal. Yéen a ngi si doon suivre seen émission bi nga xam ne mooy Noo ko gisee ci biir seen Paco TV. Fii la ñuy yem ak yéen ba beneen émission bi di ñëwaat, incha Allah rabbi. Mbokk yi, ñu ngi leen di jërëjëfal. Merci beaucoup, ba beneen, incha Allah.